Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. Ñoo ngi leen di jéggalu bu baax nag, yéen ñi safoo seen production, ci histoire disparition Fatima épisode 13 bi. Bu ngeen demee ba ca digg ba, di ngeen sentir ne sunu baat am nag soppeeku, waxin gi itam xaw na am jafe-jafe. Effectivement, dañu ko doon tourner ba ci digg bi, am benn xaal bu ñu dikkal, ñu ne ci beneen mbir moo xam ne ci mbiru doomu aadama rek yi daal doomu aadama yi, ñu forcé ak njàmbaar dal di tournage àggali histoire bi. Bëgguñ koon dagg, juste pour ñu mën leen jox vidéo bi mu bañ a am benn jafe-jafe. Loolu rek mooy sabab bi. Waaye incha Allah yeneen vidéo yi ñëw, waxin wi dina gën a jaar yoon, jafe-jafe yépp dinañ ko gën a programmer incha Allah. Jërë ngeen jëf. Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool bi nga xamee ne Moor ñëw na ànd ak aji, ñu daal di jox waa kër gi xabaar boobu nga xam ne moom la leen seen copain boobu, booy boobu daal di wax. Xamal leen ne leen ci jamonoy 4 heures, ci waxtu 4 heures, gisoon nañ ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen boobu di Fatima. Fatima réer na waxtu 10 heures yu tegal. 10 heures yu tegal la génn ci kër gi. Bi ñu tollee ci añ, 14 heures, 15 heures, ci la ñu trouvé ne dafa réer. Ci waxtu woowu itam ci la bàjjen Fatima xam ne Fatima ñibbiseegul, ndax waxtu añ dafa jot. Jànq bi taaj añ bi, gisuñu ko. Waxtu woowu ak ya ca xew yépp ci épisode yi weesu, ba bi Fatima ñëwee ci seen kër gu mag gi, moom mi nga xam ne mooy bàjjen Fatima, bi mu ñëwee ak ya ca xew yépp. Bi leen Mor waxee loolu nag, noonu la ñu daal di gaawantoo, Habib ak ki nga xam ne mooy May ak bàjjen Fatima, ñu génn waax waax yu tàng ngir daw topp trace boobu. Noonu la aji mu ndaw daal di génnee na nar a ànd ak ñoom. Yaay ji lala daal di koy woo, ne ko: "Aji, kaay." Mu ñëw, mu ne ko: "Lu ma la waxoon, guddi na, dama nga dugg ci biir, man dinaa ànd ak ñoom dem." Waaye ñoom ndumbe bi ñu génnee nar a topp ki nga xam ne moom mooy bàjjen Fatima, bàjjen Fatima daf leen a jox ngànt, ne leen kër gi ñëpp mënuñoo génn, wóorul, te xale yaa ngi fi, yéen mën ngeen a resté, man ak Habib ak ki nga xam ne mooy May, bu ñu àndee ak Mor dinañ mën a topp trace bi. Mor xam na kër xaritam boobu, fa la ñuy dem, mu wax ñu ban côté la gis Fatima ci stade bi. Ci waxtu 4 heures ñu mën a topp tànk yi. Noonu nag bi nga xamee ne ñëw nañu ba agsi ci kër xale bu góor boobu, ci buntu kër gi ñu taxaw daal di nuyoo. Fekk boobu papa xale bu góor bi moo ngi taxaw ci buntu kër gi doon wuy téléphone. Mu daal di raccroché ki mu doon waxal, ne ko: "May ma tuuti, dafa am ñu may waxal." Mu nuyuwante ak ñoom, jàmm sante ak ñoom, ne leen: "Na ngeen def?" Ñu ne ko: "Ñooy fi." Mu ne: "Bàyyi na ci jàmm." Ñu jàmm sante ak moom. Mu ne: "Waaw, léegi lu xew?" Ñu daal di koy expliquer, ñu ko la suñu doom moo réer depuis 10 heures ba heure bi gisuñu ko. Fu ne wër nañ fa, dem nañ sax déclaré ko police, mais sa doom bi moom moo wax suñu doom bi ne gis na ko ay 4 heures yooyu. Mu ne ko: "Sama doom ban?" Noonu Mor daal di koy tontu ne ko: "Diw." Mu ne ko: "Ah, diw?" Mu ne ko: "Waaw." Noonu góor gi daal di dugg ci biir, woo xale bi, xale bi ñëw. Ñu laaj ko ne ko: "Yow, fan nga gisoon Fatima?" Mooy leen: "Ah, man de gis naa ko ci stade bi." Noonu nag ki nga xam ne moom mooy May daal di koy laaj Bàjjen Fatou moo ko laaj, mais May moo ko posé question ne ko bi ñu ko gisee ndax sol na dàll. Booy bi ne seetlu ma ko, mais yaakaar naa sol na dàll moom. Mu ne ko ban comportement ci nga ko gisee? Mu ne ko non, gisuma ko ci benn comportement, mais gis naa daal bi muy dox daf doon waaxu mel ni ko yàkkamti. Dox bi moom dox bu gaaw la, nekkul dox bu yéex. Nga xam ne bi ma ko gisee daal, ba ma gëstuwaatee, gis naa ne romb na jàll, mais nag yoonu tali ba la jël. Noonu nag ki nga xam ne moom mooy bàjjen Fatima daal di wax ne ay ca toogaay amatul, nañu dem. May daal di laaj xale bi ne ko bi nga ko gisee dafa am lu mu yoroon wala yorul dara? Xale bi daal di xalaat ba mu yàgg ne ahankay, yor na benn mbuus bu ndaw, am na mbuus bu mu ŋàbboon, mel ni daal ku jëndoon dara bay wàññeeku, maanaam ku demoon jëndi dara ba mel ni luy wàññeeku, mais yoon tali ba nag la jaar, jaarul ci mbedd yi. Affaire yi nag bizarre ci ñoom, parce que dañ ko gis muy dox dox bu gaaw, mel ni ku jënd dara bay wàññeeku, waaye itam mu yor mbuus. Noonu nag ñoom seen bopp yi daal di tëju nag, affaire yi nag compliqué, jaxasoo nag. Ñu daal di wax xale bi jërëjëf. Papa xale bi neen waaw jërëjëf, Yàlla ngeen ko gis ak jàmm. Ñu ne ko amin. Noonu ñu daal di waaxoo ñoom ñett ñooñu ànd ak Moor mu ñeenteel leen, ñu topp yoon woowu di dox. Bi ñu ñëwee ba agsi ci stade bi, ñu taxaw jamono yoo xamee ni gudd na lool. Boobu ñoo ngi toll ci ay 23 heures presque jàpp minuit. Ku ne ci ñoom nag ma nga taal téléphone am, taal lampe torse. Ki nga xam ne mooy bàjjen Fatima moom, téléphone simple bi mu yoroon dafa am li nga xam ne moom mooy lampe bu leer, maanaam mu ci gën a leer la lampe. Noonu nag bu ñu taxawee, Habib daal dina léegi ni ñuy def mooy yow bàjjen, dox bi day métti ci yow te da ngaa sonn. Léegi da ngay toog yow ak ki nga xam ne moom mooy May, su ko defee ngeen toog fii, ndax stade bi am na ay banc yu ne ci balaa ngay dugg ci biir stade bi, ndax stade simple la rek, stade yooyu xale yi di footballee noonu nga xam ne dañ koy làkk da ko genre gris. Ci bunt bi am na ay bangu public yu fa nekk. Mu ne ko da ngay toog si benn banc bi, yow ak May ngeen xaar ñu topp trace bi di ñiit. Bàjjen Fatima ne ko yow Habib, est-ce que wér nga? Yow xam ne est-ce que xàmme nga trace dàllu ki nga xam ne moom mooy Fatima? Noonu Habib daal di taxaw, daal di leen xool. Noonu yaay ji daal di xalaat ba mu yàgg ne trace dàllu Fatima daal yaakaar naa ne waruma koo xàmme, war naa ko xàmme. Bàjjen Fatima ne mi ngi noonu nag, man nag xàmme naa trace dàllam. Bu fekkee changé wul dàll bi may tàggu ne moo ngi ñëw, dàll yi mu sol, trace bi xàmme naa ko. Loolu bi ma ñëwee ci kër gi, loolu laa njëkk a seetlu. Bi ma ñëwee ci kër ga foofu ci bëccëg gi, ba ma ñëwee dàll Fatima yi laa njëkk a seetlu, ba gis naa ne moom dugg na ci kër gi, ndax tànk yi gis naa tànk dàll yi. Léegi nag tànk dàll yooyu laay xool fii, su ma ko gisee ñu topp tànk yooyu. Noonu Habib ne ko ah bàjjen, macha Allah, yow day moom am nga xalaat, moom li nga xalaat xalaat la. Bàjjen daal di muuñ, daal di ne baax na, Yàlla baax na, nañ topp affaire yi rek. Noonu nag la ñu daal di sëgg di xool ci suuf, di ñiit di ñiit ñiit nañ daal, waaye dañoo gis tànk yu baree bari, suuf su jaxasoo, ndax terrain football moom ku ne xam na ne xale yi niñ fay ñëwee ak nañuy demee. Noonu la ñu doxee ba jaar benn yoon boo xam ne bokkul ak yoon bi leen booy bi waxoon, ñu gis fa trace dàll yu niroog yu Fatima. Noonu ki nga xam ne mooy May daal ne attends, léegi trace dàll yi nag daal di ñiit. Bàjjan ne ko waaw kay, bii la trace dàll yii, moom laa topp ba dem ca kër ga. Noonu nag la ki nga xam ne mooy inspecteur bi daal di woo Habib téléphone, moom mi nga xam ne mooy inspecteur Ngom, di monsieur Ngom. Bi téléphone Habib sonné rek, Habib daal ne attends, attends, taxaw leen, inspecteur moo may woo. Ñoom ñëpp ñu daal di ne kañab nag taxaw di ko déglu, ndax moom moo yor enquête bi. Inspecteur bi daal di nuyu Habib ne ko waaw monsieur Habib, noo def? Mu ne ko waaw, ça va, alhamdulilah. Mu ne ko yaa ngi ci jàmm? Mu ne ko man la inspecteur Ngom, man maa yor doomu seen dossier seen doom ji Fatima Cissé. Mu ne ko ah waaw, d'accord, waaw, xam naa kay, moo tax ma jël appel bi, ndax enregistré woon naa sa numéro. Mu ne voilà, léegi dama leen doon laaj fan la, ndax yéen a ngi wër ak yan piste ngeen amagum. Noonu ki nga xam ne moom mooy Habib daal ne ko ah woote bi Yàlla sax gën bu nit de, yow de daa mel ni dañoo yëgoo, ndax ñun suñu benn booy daal moo wax suñu benn doom ne ko gis na Fatima ay 4 heures ci wetu stade bi. Mu ne ko stade ban? Mu ne ko stade bi nekk suñu koñ, quartier sàngam. Mu ne waaw. Mu ne ko waaw kay, léegi nag ñun ñoo ngi nii di dox ngir topp trace yi dàll yi, ba Yàlla def doon nañ ko xool ba fi mu ne trouvé nañ trace yi, parce que bàjjanam bi nga xam ne moo ko yoroon moom moo xàmme dàll yi mu soloon ci kër ga, gis na trace yi ci kër ga, trace yu mel noonu la gisaat ci yoon bi nga xam ne mooy yoon bi ñu doon wëree. Fi mu ne dañoo bëgg a topp tànk yi ngir mën a xam Fan ban yoon la Fatima jaar. Inspecteur bi ne leen: "Attends, loolu bu leen ko def, bàyyi leen ngeen toog foofu te bu leen fa bouger, maanaam toog leen benn place, bu leen bouger. Man maa ngi ñëw léegi ak sama oto. Su ma ñëwee, na am kenn rek ci yéen koo xam ne xam na dallu Fatima yi, xàmmee na ko, ma ànd ak moom ñu xool. Mais yéen bu ngeen fa jaaree, trace yi day dëñ, mën nañ amaat yeneen trace yu bokkul ak yooyu. Moo tax ma bëgg su ma ñëwee ngeen nga defal ma loolu. Te bëgg naa balaa may ñëw, maanaam ña fa nekk ñëpp ñu dem ba mu des kenn koo xam ne moom moo xam trace dàllu Fatima yi, moo ko xàmmee. Su ma ñëwee mu mën ma ko wan. Bu ko defee ñi des nañu dellu kër ga, léegi des man ma xool ko." Noonu ki nga xam ne mooy Habib daal di nangul loolu inspecteur bi, ne ko: "Waa, amul benn problème, léegi ñun ñoo ngi toog di la xaar." Ci noonu nag bi Habib coupé ak moom, daal leen wax ne leen: "Toog leen, arrière leen, bu leen jaar fi nga xam ne fa la Fatima jaar." Inspecteur bi mu ko expliqué, nee na nañ toog xaar. Bàjjen Fatima, yow mi nga xam ne yaa xàmmee trace su daldi Fatima yi, mën ngaa toog xaar ko, ñi ci des ñu dem. Wala boo comme wan nga ma ko, man xàmme naa ko, man mën na maa toog xaar ko, yéen ngeen dem. Bàjjen Fatima ne: "Ah, dem gi mbaa wóor na?" Habib ne ko: "Si, wóor na, parce que inspecteur bi moom rek moo ñu mën a dimbali ci mbir mi ginnaaw Yàlla, ndax enquête bi ci loxoom la nekk." Bàjjen Fatima ne kon baax na, daal di nangu loolu, ne ko: "Kon léegi yow mën ngaa desee fii ak moom, man ma ànd ak ki nga xam ne moom may ñu dellu. Waaye rek waaye nag ma dimbali rek Habib, ba soo ànd ak inspecteur bi, na ngeen ma àndil sama doom jooju di Fatima. Fatima nañ ñëwaat ci man. Bu leen ñëw mukk ak loxo yi neen te àndaalewu leen Fatima. Yaakaar naa la ci nag." Noonu nag ndeysaan xolam tooy, ay bëtam taa, mu bëgg a jooy. Habib daal di koy defal ne ko: "Bàjjan, dalal la sa xel. Faati, dalal la sa xel. Léegi daal incha Allah àndal ak xale yi nga dem, àndal ak May ak Moor ngeen dem dellu kër ga. Man dinaa xaar inspecteur bi, bu ñëwee ñu dox ci lañ ci war a dox, incha Allah. Rafet naa ci njort." Noonu nag ki nga xam ne mooy bàjjan Fatima daal di continuer ak yoonu, ànd ak May ak xale boobu nga xam ne mooy Moor, ñu dellu si kër gi. Jamono yoo xam ne Habib moom maa nga toogoon di xaar ki nga xam ne moom mooy inspecteur bi. Noonu nag la Habib daal di toog xaar inspecteur bi. Inspecteur bi ñëw. Bi mu ñëwee gaare oto bu woo Habib, Habib ñëw gis lamp oto yi, ne ko: "Maa ngi taxaw nii." Ñu gisante ñoom ñaar, dox li ñu war a dox yépp, xool la ñuy xool lépp. Jamono yoo xam ne Fatima moom ma ngi woon ci kër gi, moom bàjjan Fatima dugg néeg fi nga xam ne mooy nekk xale bu jigéen boobu di torondooram di Fatima mu ndaw. Dëgg mu nag jaaxle lool. Bi reer bi noppee, ki nga xam ne mooy May defaral na ko reer, andil ko néegam, waaye bàjjan Fatima nangu te lekk. Bu lekkee tuuti daal dina suur na, amatul appétit, mënatul a waxtaan ak kenn, mënatul a wax ak kenn. Ba waa kër gi sax xamoon nañ jaaxle gi nga xam ne ak fitna yi nga xam ne bàjjan Fatima mu ngi ko doon dund, ndeysaan. Waaye Moor moom bi mu ñëwee dafa daal di dugg ci fi nga xam ne mooy néeg yaayam, daal di nuyu yaay ji. Fekk boobu baay ji bi, papa ji, moo ngi tëdd di nelaw. Mu daal di nuyu wante yaay ji, ne ko: "Anan sa papa?" Moo ngi nelaw. Mu ne ko: "Waaw, sa papa ngi nelaw, moom fan yi nelaw rek la jël." Noonu Moor ne ko: "Dem naa ba ñëw." Noonu Ndumbe ne ko: "Waaw, léegi nag ana Fatima, mbaa gis ngeen ko?" Noonu ki nga xam ne mooy Moor daal di sëgg ne ko: "Ah, ba léegi gisuñu ko de. Moom daal topp nañ ba gis ay tànkam, mais inspecteur bi moo wootee ne moom na ñëw ñu ñuy dem." Mu ànd ak ki nga xam ne mooy Habib. Noonu ki nga xam ne moom mooy Ndumbe daal di ne: "Ah, affaire yi doy na waar de. Kon daal ba nii Fatima amuñu benn nouvelle am. Ah, Fatima mi mbaa kidnappé wuñ ko, wala ñu sànk ko, wala saay saay si jël ko def ko lu ñaaw." Doom ji Moor daal di ne ko: "Ah, doy na waar de. Man de vraiment dama cee jaaxle moom. Stress bu méttee métti la ma def. Lekk bu baax ak naan bu baax sax mënatuma ko." Noonu nag ki nga xam ne mooy Ndumbe ne ko: "Ah, lu xew? Lan moo la tere lekk, tere laa naan? Mbaa jàmm la?" Mu ne ko: "Ah yaay, loolu kay xam nga ne du jàmm, affaire Fatima yi moo ma jàpp di." Ndumbe daal di muuñ, daal di ree, daal di xeelu doom ji, ne ko: "Yow nag yaa ñàkk fayda. Yow lan moo la ci stressé? Yow su ma doon yow doo ci sax sonn, sa néeg bii doo ko génn. Yow Fatima toroxal gi mu la toroxal ak humilier gi mu la humilier ci digg dëkk bi, taxaw carrément bugg la. Loolu war ngaa nag fii nangu di ko lijjanti wala di dugg ci ay mbiram. Fatima dafa taxaw carrément ne nawloowu la, bugg la. Loolu nag mooy fulla ak fayda gu mat sëkk goo war a doxal, te moo ngi nii nangu naa sëy ak Ibrahima."
Am na loo xam ne yow yaa yow la war ay dem di ko wër yéeg di xool ay mbiram ak yooyu bu sa yoon nekk. Bi waxee loolu rek, mu dégg papa ji bi daal di ne Ndumbe daal di tiit, daal di geesu, daal di koy xeelu. Papa ji bi nag daal di ne ko: Ndumbe, neexul ba neexul, mais yow baaxoo, du nit ku baax. Kàddu yi ñaaw yi ngay jël di koy teg ci deru Fatima, yow day Fatima moo la gën. Foogoon naa ne ku ne mooy wax lii ba mu des yow. Yow kon li la dal du dara lu dul soxor képp moo la dal. Yow da nga bañ Fatima rek, mais Fatima defu la dara. Yow daal Ndumbe, yaay nit ku bon. Ci kanamu doom ji, papa ji bi di ko xas. Ndumbe daal di ciipatu rek, daal di génn dem yoonam. Noonu nag doom ji nga xam ne mooy Moor moom daal di yolleeku nar a génn. Papa ji bi daal di wiccax bopp bi ne ko: billaay yaa ngi dem, waaye na la wóor ne yoon bi nga jugtee boo changé wul dana métti ci yow lool. Boo changé wul ndoxalin, yoon bi dana métti ci yow lool. Noonu nag kër gi daal dina selaw, ñoom ñëpp ñu jaaxle. Ki nga xam ne mooy bàjjam Fatima, bi mu ñëwee moom ak May ñu toog ci néeg seen néeg. Ki nga xam ne mooy bàjjam Fatima dal di ñëw néeg May toog fa, ñu toog di waxtaan, di sottante xalaat ana yan pexe la ñuy def ngir Habib mën a gis ki nga xam ne mooy Fatima. Noonu détail bu ne ñu dugg ci di ci waxtaan, ndeysaan. Noonu nag la ki nga xam ne moom mooy Habib daal di ànd ak inspecteur bi, ñoom ñu wër def li ñuy def ba ki nga xam ne mooy Habib daal di ñibbisi. Habib bi mu ñëwee daal di sedd lool, ñëw ak yaakaar bu tas, ñëw ak jaaxle goo xam ne gu tarataar la. Noonu nag fekk boobu bàjjan Fati moom moo ngi ko doon xaar, moom ak ki nga xam ne mooy May. Bi Habib dugg see, comme guddi na, Habib daal di yoot nànk dugg ci seen appartement bi. Bu ñëwee fekk ki nga xam ne mooy bàjjan Fati ak May daal di toog. Mu dugg si rek fekk leen ñu toog, mu daal ne: waa yéen kon tëddagoo leen ba léegi? Bàjjan Fati ne ko: ana Fati mu ndaw? Habib daal di ne cell. Mu ne ko: lu ñuy tëddee te gisuñu Faati mu ndaw? Nan la ñuy tëddee ci lal nelaw te xamuñu Faati fan la tëdd ak fan la nekk? Noonu nag ki nga xam ne mooy Habib daal di ne ko: eh bàjjan, bàjjan, gëmal Yàlla, affaire yi nag dëgg la. Fi mu toll nii nag gëm naa ne moom mbir yi sérieux na, sérieux na dëgg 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 nag. Noonu nag bàjjan Faati daal di téye gémmiñ gi nag, moom ak May, ni ko: ay Habib, Habib, looy wax nii? Kon gisoo leen Faati? Ah, doy na waar. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Habib daal neen man ak inspecteur bi dañoo dox nànk ak tey. Inspecteur bi indaale làmpam bu leer, ñu ñiit topp nañ tànk yi ba jeexal tëli bi. Ba ñu jeexalee tëli bi, jëlaat nañ beneen mbedd bi nga xam ne fa la ñuy génnee di xool. Mais li nga xam ne moom mooy li yéeme mooy dañuy jotaatee beneen mbedd mi di xool, mooy dañoo gis kane ñi doon dox ci yoon boobu yépp ci diggante boobu, maanaam tranche yi ñu gis, dañu jàpp ne Faati bu dee jaar na ci mbedd yooyu, kenn la war a doon ci ñoom nekkul woon dàllam, maanaam dàll yi dafa changé. Benn dafa def tànki neen wala dafa changé dàll yi mu soloon, sol beneen dàll. Xam nga loolu yenuwul maanaa. Wala boog mu taxaw ci tëli bi daal di jël oto daal di dem. Moom daal ci tëli bi moom fa la dàllam yooyu, tranche dàllam yooyu mujjee. Léegi nag inspecteur bi moom jàpp na ne benn ci mooy ci tëli bi la Faati daal di demee, xamuñu ak fan la dem. Wala boog bu fekkee jéggi na tëli bi, tranche yi nga xam ne moom la ñu topp mooy wane ne kon Faati solul dàll yi mu soloon, changé na ko. Benn bi mu taxawee ci tëli bi dafa changé ay dàllam, wala itam mu daal di summi dàll yi def tànki neen. Te loolu sax moo gën a logique, mu summi dàll yi def tànki neen, waaye nit moom doo dox ba mu yàgg nga changé say dàll sol yeneen dàll. Noonu nag mu ne waaw, léegi nag mu ne ko loolu nag la demee. Wante dafa am détail yoo xam ne man bàyyi moo ko xel, mais inspecteur bi moo ko détecté. Inspecteur bi daal moo tax ma am yaakaar ci sama mbiru doom bi, ndax ko xarañ la, ko xarañ la. Ndax dañuy dox ba mu yàgg mu daal ne taxawal. Noonu mu taxaw daal di ñiit ñiit bu baax ci fi nga xam ne moom mooy tànk Fatima yi. Waaye noonu la daal di xoolee yeneen tànk yi nga xam ne ñoo ànd ak moom, ñoo leew ak moom, mu topp ko. Mais dafa gis ne tranché tànk yi, yoonu tànk Fatima yi, benn affaire ay lu mel ni genre liquide bu xonq. Inspecteur bi daal di koy ñiit, daal di xool. Bi mu xoolee mu gis ne li nga xam ne moom mooy liquide boobu deret la.
Noonu bàjjan Faati ne ko deret, mu ne ko waaw, deret la. May itam daal di tiit, na ko deretu kan la? Mu ne ko xamuñu exact kan la, mais am na ñu doon dox foofu ci waxtu woowu, même heure boobu. Ndax deret bi, moment yi nga xam ne durant bi nga xam ne def na ko ci suuf si moo leen di xamal ban temps la fi diiree. Xayma nañ ne waxtu woowu la war a doon. Deret ji ay toq-toq la, maanaam mel ni ku doon dox ba mu yàgg poj bi am dagg-dagg wala tànk bi am lu muy nàcc muy doxaale ak moom. Xamuñu nag exactement deretu lan la, mais inspecteur bi jël na élément yooyu ba emballé ko def ko ci bërëb ngir yëbb ko bu demee xool ko, ndax moom benn détail du ko bàyyi. Mais affaire yi daal fi mu toll nii compliqué na trop. Rek bàjjan Faati daal di daw, daal di lëng may, daal di jooy. Noonu nag bàjjan Faati commencé nag di inquiété wu nag, di tiit nag bu baax a baax a baax ci mbirum torondooram boobu di Faati mu ndaw. May itam tàmbali di jooy. Habib nag moom triste xol jàpp na ko ba rongañam yi génn. Noonu la leen Habib daal di defalee, xamal leen na leen waxtu wi du waxtu jooy, nañu def ay effort te ñaan suñu borom mu ñiit suñu doom jii di Fatima ñu gis ko. Inspecteur bi nee na suba bu xëyee na ñëw ci kër gi pour enregistrer nom yi ne ci kër gi, maanaam tur yi ne ci kër gi yépp, ndax waa kër gi itam ci enquête bi lañu bokk. Noonu ki nga xam ne mooy bàjjan Faati ne ko waaw, loolu moom lu war la, lu jaadu la, te loolu la ñuy xaar ci procureur bi. Même code bi yëpp bu mënee jël seen tur moo gën, ndax dañoo bëgg xam exactement nan la mbir yi demee ak fan la Fatima dugg. Ca ëllëg sa ay côté 10 heures jàpp 11 heures la inspecteur daal di ñëw. Ba mu ñëwee ca koñ ba daal di woo téléphone ki nga xam ne mooy Habib, ne ko man dinaa ñëw ca kër ga, mais soo ñëwee soxlawul nga may woowul kenn, soxlawuma kenn, yow rek laa soxla en personne, pour nga tudd ma turu membre yi ne ci kër gi yépp, wax ma itam ku nekk ban position la taxawee ci wàllu mbokk, maanaam ku nekk lan la bokk ak Fatima, ak ñan ñoo marié ak ñan ñoo bokk, ak doom yi ak parents yi. Détail boobu rek laa soxla. Léegi su ma ñëwee damay am liggéey bu may def ci koñ bi, maanaam ay petit enquête yu may def ci koñ bi, xool am na daal lu ma bëgg a xool, mais su ma ko xoolee ba noppi balaa may dugg ci kër gi dinaa la woo ñu dajee, comme ça nga mën maa jox détail yooyu yëpp. Su ma joxee détail yooyu yëpp ba noppi nag, ba ma bind tur yëpp ba jàpp tur yi, après man dinaa dugg ci kër gi nuyu ki nga xam ne mooy kilifa gi, mooy sa mag boobu nga wax mooy Jibi. Su ma ko nuyoo jàmm sant ak waa kër gi, am benn seetlu bu ma def, door delluwaat sama yitte. Noonu nag bi nga xamee ne xëy nañ suba teel, Habib daal di ñëw seet si ki nga xam ne mooy Papa Jibi, nuyuwante ak moom, ne ko démb dafa guddi moo tax ñëw ma wax la dara. Mu ne ko waaw, waaye Mor expliqué na ma, wax na ma, laaj naa ko, wax na ma ne ma wër ngeen ko, waaye détail yëpp leeral na ma ko. Inspecteur bi itam liggéeyam rafet na lool. Noonu ki nga xam ne mooy Habib ne ko waaw kay nag, inspecteur bi sax dafay war a ñëw ci kanam, moom wax dëgg Yàlla def na ko yitteem te mu ngi ciy dox bu baax a baax a baax. Noonu Baye Jibi ne ko loolu sax mooy li war te moo gën, Yàlla baax na. Noonu la Habib daal di gisante ak inspecteur bi, waxtaan ak moom, wax ko turu waa kër gi yépp. Inspecteur bi bàyyiwul détail benn. Mu daal di laaj ki nga xam ne mooy Habib, daal di koy laaj turu xale yeeg turu mag ñeeg ñëpp, ku ci nekk ban position la taxawee, diw moo jur diw, diw diway boroom këram, diw diway soxnaam, ba détail yépp leer. Bi mu bindee lépp nag ne ko léegi dinaa def ay quelques liggéey ci koñ bi, su ma noppee dinaa ñëw ci kër gi, mais su ma ñëwee dinaa xool naka laay duggee ak naka laay génnaatee. Habib ne ko baax na, amul benn jafe-jafe, yow moom ainsi sa liggéey nga nekk, da yow rek la ñuy déglu. Waaw, fi mu toll nii man mi wax yow nii dama waroon a xëy dem hôpital, waaye dama ba dagg lépp, dama jël conseil juste pour xool sama mbiru doom bi, ndax mu feeñ ñu gis ko moo ma ëppal njëriñ, liggéey ëppal ma lépp, ndax doom boobu kese laa am. Inspecteur bi ne ko ça va aller, Yàlla baax na, day métti rek may di nga ko gis incha Allah. Bu ñu toogee ab diir kër gi ne salaw, ne tekk, kenn demul kenn dikkul. Ne suut inspecteur bi daal dugg ci kër gi, daal di nuyoo salaamaaleykum. Noonu fekk ki nga xam ne mooy jànq bi, jànq may bi doon bale, daal di ñëw fay ko ne ko waaleykum salaam. Mu ne ko fii mooy kër Papa Djibi, mooy kër famille Cissé. Mu ne ko waaw, fii la. Mu ne ah ok. Noonu mu daal di ne ana Lalla. Bi mu waxee ana Lalla, fekk Lalla moo ngi woon peronam tombeek muy bëgg a génn, dégg turam rek dafa tiit taxawaat. Noonu mu ne ko Lalla fii mooy bâtiment am, xaaral ma woo la ko. Mu ne wool ma Lalla. Noonu Lalla nag daal di jaaxle, daal di wax ci xelam ne waaw, inspecteur bi Wala kii du moom mooy inspecteur bi xanaa? Moom lan la may woowee ak lu muy tàmmoo sama tur, lu mu ci tàmmoo sama tur? Jànq bi woo Lalla, ne ko: "Lalla, am na ko lay seet." Noonu Lalla daal di génn, daal di jàmmante, jàmm sant ak inspecteur bi, ne ko: "Na nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm?" Mu ne ko: "Maa ngi ci jàmm bu baax." Mu ne ko: "Daa mel dama doon woo de." Mu ne ko: "Waaw, dama la doon woo. Yow yaay Lalla?" Daal di jaar ci turam ak santam. Mu ne ko: "Waaw, man la." Noonu inspecteur bi ne ko: "Lalla, démb ci waxtu wi, maanaam 11 heures jàpp midi, lan nga doon def?" Lalla daal di xool inspecteur bi mu yàgg, daal di muuñ, ne ko: "Yow yaa yor enquête wu Fatima bi?" Mu ne ko: "Waaw, man la, maa yor enquête bi." Mu ne ko: "Ah, mais yow lan moo ci taamoo? Lu tax nga ñëw ci kër gi rek woo sama tur?" Inspecteur bi ne ko: "Damay def sama liggéey te dara waruma ko yàqal. Yaakaar naa war nga maa mën a jàppale ci ma jàppale seen famille bi ngeen gis seen doom ji di Fatima. Kon su ma ñëwee choisir benn tur, waxuma ne moom moo def, waxuma ne moom deful. Juste dafa fekk dossier bi moo ko laaj. Moo tax bu bëgg nga wax ma démb ci heure bi lan nga doon def." Noonu Lalla daal ne: "Waa, démb ci heure bi, ma xool, démb diggante 11 heures jàpp midi, waaw, boobu dama doon togg, man maa aye woon démb." Mu ne ko: "Ah, ok. Tey kan moo aye?" Mu ne ko: "Tey moom Ndumbe moo aye." Mu ne ko: "Ok." Inspecteur bi dafa am benn micro boo xam ne moom la def ci yërëm, ku muy waxal ci waa kër gi rek daf lay enregistré, boole ci nag lépp lu mu wax ak ñoom daf koy bind. Mu ne ko: "Lalla, yow kañ nga mujjee gis Fatima?" Lalla daal di kajab, daal di koy xool, ne ko: "Fatima, Fatima de dem nuyu na ma, daf maa nuyu rek, ma ne ko Cissé, mu daal di jàll dem." Mu ne ko: "Ah, ok. Ban heure jàpp nga heure bi nga ko mujjee gisante, bi nga ko mujjee nuyu?" Lalla daal di xalaat ne jàpp ma heure bi nag, waaye daal xam naa ne diggante 11 heures midi yooyu soriwu ko. Noonu ki nga xam ne mooy inspecteur bi ne ko: "Ah, diggante 11 heures ak midi kay fekk na Fatima dem na. Fatima fekk na génn na dem boutique ba. Fatima yaa ko yónni?" Lalla xool ko ne ko: Man kay yónniwu ma ko." Mu ne ko: "Yónni woo ko?" Mu ne ko: "Déedéet." Inspecteur bi daal di ne ok, daal di bind. Toog boobu yàgg, inspecteur bi siggiwaat ne ko: "Fatima bi muy dem bitig ba démb di jënd, ndax yaa ko yónni?" Lalla xool ko ne ko: "Wax naa la sànq ne la yónni wu ma ko." Mu ne ko: "Ah, ok, dama bëggoon confirmation." Noonu nag ki nga xam ne mooy Lalla nag jaaxle nag, pourquoi pas ñu njëkkee ci turam ak lan moo tax question yii yépp ñu ko koy laaj. Affaire bi nag ëlëm ko, ub boppam lool. Mu gis nag nit ñaa ngi tàmbalee génn boobu, gis nañ ne inspecteur baa ngi taxaw moom, nit ñaa ngi génn taxawee ne la di leen xool ba xam lan moo xew. Lalla nag affaire yi daf ko kersa lool. Inspecteur bi ne ko: "Maa ngi jéggalu nag, juste dossier bi moo demee nii, faaw ñu njëkkee ci ay tur yoo xam ne moom moo ne ci dossier bi, ñu jàpp ne ñoom lañ war a njëkk a laaj. Loolu moo tax ñu laaj la, mais nekkul dañ laa accusé ci dara." Noonu inspecteur bi ne ko: "Maa ngi tuubaat bu baax nag." Noonu nag Lalla xel mi xaw a dal nag, mu xaw a am jàmm, ndax amoon na kersa te doon na jàpp ne nit ñi dañuy yaakaar ne moom daf cee laale wala mu takk ci. Waaye inspecteur bi mu tourné mais ni koy dem rek, daal di tourné waat ne ko: "Attends." Fekk boobu Lalla ngi doon dem wëlbatikuwaat. Mais ko: "Pardon Lalla." Lalla daal di wëlbatikuwaat ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Lalla, mën nga maa waatal ci sa bakkani doom yi nga xam ne ñoom nga jur, Yàlla moo ñu tiim, àdduna yépp ak ñuy xool, Lalla, yow yónni woo Fatima?" Lalla na tekk, daal di koy xool ab diir, kër gi ñëpp ne tekk di leen xool ñoom ñaar. Noonu ki nga xam ne mooy Lalla daal ni ko: "Waat naa ko ci Yàlla ne yónni ma Fatima." Inspecteur bi ne ko: "Baax na, kon mën ngaa dem." Inspecteur bi daal di tourné, nga xam ne bi ko May ak Habib di woo sax dañ ne: "Baax na, garaawul, dinaa fi ñëwaat." Noonu nag ñoom ñëpp nag ñu jaaxle nag, affaire yi bizarre ci ñoom. Lalla nag kersa nag commencé koo jàpp. Hee, problème yaa ngay démarrer nag. Mu nekkoon lu doy waar lool.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.